Léeg kàddu nag mu ngi ko yëkkatee ca diwaan bu Sikicoor. Mbokk yi, daay ñëw ak yéen ci mbas mi ak tolluwaayam fii ci réew bu Sénégal. Jàpp leen ne ñetti doomi aadama ñoom ñoo toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakken. 125 cas positif la ñu am niki tey, 79 ci ñoom nag ay cas contact lañ. Daañ ci dikk mbokk yi nu mu gën a yaatoo. Xam ngeen ne tabaski bi teru na nag ay ba sënkam daal di ci des. Mu mel ni nag jaayam xar mi ak li nga xam ne moom moo di nawet yi jafe-jafe la, ba tax itam jaaykatu xar ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Yoff di xam ne jiitu bokk moomeel ba nga xam ne moom moo fa nekk indi na ab njàpp ndalam bu baax a baax ci wàll wi nga xam ne rek ñu ngi ci yëngu jamono yi. Mbokk yi, li lépp tënk la, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàcce. Salaamaaleykum mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu. Xibaar yi nañu ko junjee woon ca bopp ba, noonee la ñu koy doore. Askan wa nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Sinthiou Keba nag nekk ca commune bu Fandène, ñoom ñooñee nag ñoom ñoo mer ba futu, te itam di xam ne rek ne duñu nangu kenn koo xamante ni day caax-caaxee seen ak suuf, ba tax ñu génn taxaw ci li nga xam ne moom moo di mbedd ya. Foofee sax nag ay ngànnaay daal di fay génn. Chef de village ba fa nag di sàkku ci jiit bu bokk moomeel bi mu indi ay saafara ci wàll wu ni mel. Ñu teewlu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Kenn laal suñuy suuf, loolee la ñu xëy yuuxu ci dëkk bi ñuy wax Sinthiou Keba.
Suñu njaboot yi fii lañu juddu, ñun dañuy béy fii, dañuy sàmm. Xam nga ñun éleveur lañu, il faut ñu sàmm. Dañu war a am fu ñu teg suñu jur yi. Duñu bàyyi ñu toog fii, amuñu teere, amuñu dara, ñeneen ñëw ñoo ngi ñuy yàqal.
Chef de village bi di Modou Sow nee na dañoo xëy rek gis ñoo xamante ni dañoo ñëw di meetare di piqué ngir jël seeni suuf. Nee nañ sax piqué yi dañu leen a dugal ba seeni gétt yi.
Piqué nañu ba si biir kër yi. Ñun bu ñuy xëyee di dem ville, ñu ñëw ñu tourné waat, ñu ànd ak ñi ñuy jaay, ñu ñëw ñuy jaay si biir kër yi. Loolu moo indi jàppante bi. Fii kenn dootul fi teg tànk, du kuy jënd, du kuy jaay. Fii la ñu juddoo, yaroo fi. Kenn si ñun jotul benn kayit.
Dëkk bi daanaka li ñuy gën di yëngu moom mooy lu jëm ci wàllu mbay ak sàmm. Jàppante yu tar naroon am nag ci diggante ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon nag di meetare ngir dagg kër yi ak askan wi.
Keroog ba benn waa ñëwee fi muy jaay, fii la njëkkee fii ba ñu jàppante ak moom, moo ngi ànd ak benn gendarme. Fii balaa kenn jënd fi wala kenn di jaay fi, il faut ñu jot suñu parcelle. Ñun bañuñu si dara. Ñoom luñ ci bañul, ñun bañuñu ko, ñun ñi xam ne fii la ñu judd. Amoon nañu ci jàppante fii ak fii bee moo mujj ba police ñëw. Ñu yónni élément ñu jàppañu man ak kii paa bi. Ba ñu jàppe yóbbu ñu ba ci commissaire. Mu ne damay jàllale, ma ne ko man bañu ma ci jàll. Li amul dara lu mu ci bañ.
Waa Sinthiou Keba ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi, rawatina président Macky Sall, mu àddu ci mbir mi laata làmbaaye ñaaw.
Loolu daa bëggoon mu jot président ak mi xam ne mooy maire bi, mi xam ne mooy lotissé fi, maire Augustin Tine.
Askanu Sinthiou Keba mer ba futu, nee nañ nag lii duñu ko bàyyi mu jàll, te sax nee nañ gar nañ ci seen bakkan.
Cheikh Anta Diop, cant ak ngërëm ñenn la. Ñeneen ñoo xamante ni nag jamono yi mer nañ ba futtu di askan wa nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Medina Cheikhou Omar ak itam Medina Baydi. Li ñu xamle moom moo di ab pont woo xamante ni jaar nañ fa jaar. Foofee nag la ñu dakkal dem ba dikk bi. Naka noonu itam jur yi amuñu rek fu ñu jaar ngir rek daal di wëri li nga xam ne moom moo di ay ñam. Mu mel ni lu ni mel jural na leen ay gàllankoor yu baree bari, ba tax itam ñuy yëglu. Ñu teewlu reportage bu Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ñu mer ba futtu daal di wane seen i naqar ndax seen pont bi nga xamante ni tëj nañ ko. Nee nañu 200 mètres lañ doon def ngir mën a dem fa ñu daan bëgg a dem, waaye nag léegi 15 ci ay kilomètres la ñu daal di def. Kilifa yi nekk ci gox bi le nag la ñu mere ba futtu, tax ñu yëkkati kàddu jëmale ko ci njiitu réew mi.
Sàmm yi ñooy sàmm fii. Coopérative sàmm yi noonu ñoom moo nekk fii. Mimran def pont bi 0 mètre ci biir kër gi, mu ni benn nit bu fi jaar. Dañu wax nag nañu ubbi pont bi, ñun keekuñu kuloowuñu.
Dama bugg nañu bay ñu jaar fii ba mu defar pont bi. Ñun gumuñu parce que kuy taxañ kenn du ko defaral pont.
Ñoom nag nee nañu pont bi bañ koy tëj waxtaan amu ca, tax nag taw bi yàq seen tool yi ak ceeb bi nga xamante ni moom la doon yaakaare dundee. Leneen loo xamante ni tam am nañ ci jafe-jafe mooy seen jur gi nga xamante ni léegi mënatul dem, mënatul dikk.
Amul waxtaan, amul discuter, xëy rek tij ko. Fu mu taxaw nii, fu ñu taxaw ni léegi ceeb mi ngi noonu fanaan ci biir ndox si taw biig bi mi ngi noonu, dem leen ngeen filmer ceeb bi.
Ñoom sàmmkat yi nekk ci diwaanu Mbane nag am nañ njàqare lool ak tabaski bi. Ci seen i kàddu, nguur gi dafa war a def ay jéego ndaxte pont bi ay doomu Sénégal ñoo ko moom te kenn warul leen ko aaye.
Ragaluñu Samba, ragaluñu Demba, mais ku ñu tuddul duñu lu tudd. Li ñu xam mooy Sénégal nañu wax ni ñun pël yi nekk fii, ñun ñi bëgg a jaar ci pont bi.
Bi la yoon nag lu uteek li nga xam ne moom moo di ñaxtu la di xibaar bu neex li nga xam ne moom moo di frontière terrestre nag di yoonu suuf ci espace ñi nga xam ne ñoom ñoo bootu ci CEDEAO nag te ñu tëjoon ko ngir li nga xam ne rek moom moo di mbas mi nga xam ne moom moo gane si àdduna wërngal këpp daañ ko tijji. Ki xam li ñu mel nag di jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu dem beek dikk bi fii ci réew bu Sénégal. Yooyu la kàddu mu ngi ko yëkkatee ca diwaan bu Ziguinchor. Dañuy teewlu ay kàddu ak maître Omar Youm.
En tant que ministre des Transports ci Sénégal ak ministre yi nga xam ne ñoo nekk CEDEAO ak ministre commerce yi, am nañ benn lël bu ñu def ci fan yële ci mois de juin. Lël boobu li ñu waxoon, frontière aérienne yi ak maritime yi ak terrestre yi nag, dañ ne woon fi fépp ci CEDEAO dañ ko waroon ubbi le 15 juillet, waaye dañu ci tegoon ne dañ ko war a àndal ak protocole sanitaire bu ñuy valider. Xam nga ministre des Transports mënul valider protocole sanitaire. Protocole sanitaire boobu joxoon nañ ko ministre de la Santé yi nga xam ne ñoo nekk ci CEDEAO pour ñu càmbar ko. Xam naa càmbar boobu nag moo desee sotti, mais jàpp naa ne bu ñu càmbaree protocole sanitaire boobu, ministre yi nga xam ne ñoo ŋànk mbiru frontière, mooy ministre de l'Intérieur, waxtaan si ñoom it, am na ay lignes directrices yoo xam ne waroon nañ ko valider. Bu ko defee frontière yi ubbi. Mais jàpp naa ne daal li ci des warul bari, juste processus de validation ci ministre yooyu la. Mais ñun ñu yor transport, ñun pare nañ déjà pour que frontières yi mën a dox, parce que loolu nag Sénégal daf ci am njariñ bu am solo, parce que Sénégal ak positionnement stratégique ci sous-région bi, frontières yi ubbeeku dafa nekk njariñ ci moom.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj ci yële jotaayu xibaar di mbas mi ak tolluwaayam fii ci réew bu Sénégal. Jàpp leen ne ñetti doomi aadama daal nañuy toftalu ci lim yi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakken. 125 cas positif la ñu am niki tey, 79 yi ci ñoom nag di ay cas contact. Duñ ci sori, dañuy teewlu docteur Mamadou Ndiaye, moom moo yoroon kàddu bés bi ci ministère de la Santé.
Ci 790 test yi ñu def, 125 ñoo ci positif. Ci ñooñu, 76 ñoo ci cas contact, mooy ñi nga xam ne dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro yi. 49 ñoo ci cas communautaire. Ci ñooñu nag, Plateau am na ci ñeent, Parcelles Assainies am na ci ñett, Ouakam am na ñett, Yoff am na ñett, Guédiawaye am na ñett, Mbao ñett, Mbour ñett, Touba ñett, Pout am na ñaar, Rufisque ñaar, Mariste am na ñaar, Cité Soprim am na benn, Gibraltar am na benn, Ouest Foire am na benn, HLM am na benn, Ñaari Tali benn, Liberté 6 benn, Almadies benn, Pikine am na benn, Sangalkam benn, Mbirkilaan benn, Joal benn, Popenguine am na benn, Thiadiaye benn, Thiès benn, Kaolack benn, Kédougou benn, Kolda benn ak Ziguinchor benn. 50 ci ñi ñu entré woon hôpital wér nañu te dinañu génn tey bu ci Yàlla àndee. 45 ñu ngi ci des ci réanimation ba léegi. Ñett ñàkk nañu seen bakkan ci bésu démb ajjuma 17 ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaw bu njëkk, Sénégal woññi na 8,669 cas. Ci ñooñu, 5,859 wér nañ si, 163 ñàkk nañ seen bakkan. Mu des 2,646.
Mbokk yi, ñu des ci wàllu wér-gu-yaram ba tey. Mu mel ni nag élèves ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca classe bu CM2 ca diwaan bu Koungheul nag, jàppale ne ñoom ñëpp daañu am ay carte couverture maladie universelle. Lu ni mel daana yombal paj bi ci ñoom ak itam li nga xam ne rek moom moo di seen ay waajur ci koppar yoo xamante ni rek namoon nañ ko génnee daal di koy def ca woowule wàll nag. Li mel nag di ay pexeeb directrice bu Habitat, madame Socé Diop Jonn. Li mu bëgg moom moo di askan wa nga xam ne Ñoom ñoo fay yeewoo, rawatina ndong yi nekk ci classe bu CM2 nag, saa yi ñu feebaree mën a faju te du am benn jafe-jafe. Dañu teewlu ay kàddoom, Omar Ndiaye ak Boubacar Fall bopp ñoom ñoo ko taataan.
Parce que dañoo enrôlé woon 2300 élèves ci CMU bi. Léegi carte yooyu nag moo pare. Carte yooyu ñu ngi valable mai 2020 ba mai 2021. Ñu ñëwoon nag di ko jox inspecteur d'académie bi ak inspecteur départemental bi ak parents d'élèves yi ak jàngalekat yi de manière officielle. Bu ngeen gisee loolu aussi, ñu def ko pour dimbale élèves yi la, dimbale également waajur yi, parce que kon du ñëpp ñoo jot seen ginnaaw. Donc dañoo commencé ci élèves CM2 yi nga xam ne ci nawet bi ak feebar bi am fi muy Covid bi, ñi ngi jàngi, lu ne mën na leen a dal, ñaanaluñ leen ko. Ñu commencé ci ñoom, waaye day loo xam ne danañ ko élargir, danañ ko def ci daara yi, def ko ci lycée yi, def ko ci CM yi. Loolu dama ci profiter lancer appel de parce que du loo xam ne kenn rek moo ko mën, foog ñëpp jàpp ci. Ñi nga xam ne doomu département yi la bi la te seen loxo jot seen ginnaaw, ñu dugal ci seen loxo pour ñu enrôler ñëpp, élèves yëpp à 100 %, boole waale ci sax groupement yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi. Li may lancé mooy ñëpp nañ ci dugal seen loxo. Doomu département bi fi nekk nañ ci dugal seen loxo, maire yi ak waa conseil départemental yi, ñoom ñëpp ñu dugal ci seen loxo, ñi nga xam ne aussi ñu ngi nekk bitim réew sax.
Mbokk yi, ñu àddu ci leneen lu wuteek wàllu wér-gu-yaram. Xam ngeen ne li nga xam ne moom moo di tabaski bi ay ba sënkam moom moo ci des. Jaaykatu xar yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca diwaan bu Yoff xam ne rek ne jaay xar ak nawet bi doonul loo xamante ni yomb na, waaye tam mu mel ni am nañ jàppandalu ko jiit bu bokk moomeel ba nga xam ne rek moom moo fa nekk. Ñu teelu reportage bu Modou Fall ak itam Youssou Baro.
Njaayum xar mi demeewul ni ko jaaykat yi yaakaaree woon. Tey ji jafe-jafe dëgg gu ñu am, taw bi moo ko waral.
Bâche yëpp a naaw, franchement parler. Bâche yeneen sax monté guñu leen. Boo xoolee si ginnaaw ni di nga gis bâche tëdd. Am na bâche yoo xamante ne dañ naaw dugg sax si biir piste bi, mooy ñu nekk si miir piste bi ni jëm côté bi quoi. Mais am nay jafe-jafe lool lool.
Gaañ xar yi, mën na naaw tibi dal si xar yi, gaañ leen, affaire yooyu. Surtout tamit am na xar yoo xam te day jar ñu dénk la ko, yooyu yëpp mën nga si am problème parce que mën na dal si yooyu tam mu gaañu.
Fii ci Yoff nag, commune bi kon faaw mu organiser, structuré li nga xam te ni moo di njaayum xar mi ci jamonoy mbas mi.
Ñetti points yooyu lañ autorisé au niveau de la commune de Yoff, et que ñetti points yooyu rek, maire li ko wax chaque année mooy jàppale les éleveurs ba ñu am accès à l'eau, ba ñu am accès à l'électricité, pour permettre donc guddi bi yëpp ñu nekk dans de très bonnes conditions pour mën a jaay seen ay xar.
Leneen li am solo moo di wàllu kaaraange.
Ñu ngi waxtaan ak préfet pour sécurité générale bi, mu xool ak le commandant de brigade de la foire nan lañ si mën a jàppe ba ku ñëw si daral yooyu ñuy wax Yoff, incha Allah di nga mën a jënd tranquillement, du am agression, du am dara. Loolu c'est la gendarmerie, mais ñu ngi siy waxtaan ak ñoom.
Bu dee Yoff moom, franchement parler, am na sécurité, am na sécurité. Te tey jii gis naa fi gars yi di fi doxantu, ñaari gendarme ñuy doxantu fi.
Amuñu problème sécurité ak yooyu parce que taw moom ku ne xam na ne bu la bettee moom, xam nga bu fekkee teel woo teeloo ko woon a prévoir rek mën na indi yenn jafe-jafe, mais jotuñu.
Ngir nag yëf yi jaar ci yoon, njaayum xar mi fii ci Yoff, mairie bi dafay dindi mboolem taxe ngir kon jaaykat yi mën cee gis seen bopp. Moom daanaka sax dana leen séddale li nga xam te ni moo di gel, saabu ak désinfectant ngir ñu mën a jàmmaarloog mbas mi.
Modou Fall, ñu jógee ca diwaan bu Yoff dem fa nga xam ne rek moom moo di ca Saloum. Mbokk yi, xam ngeen ne ku way ku wax li nga xam ne moom moo di mbay, wax ndox. Lu ni mel nag fexe noo xamante ni rek dina gën a yomb ci askan wa nga xam ne ñoom ñooy bay ca wowule diwaan, rawatina ñi nga xam ne rek ñoom ñooy yëngu lool ci wàllu gerte bi. Ay koppar yoo xamante ni daal nañ ko ficci amal ko ci wàllu woowee, bu ñu ko xaymaa nag daal dinay toll ci 7 milliards ci suñu ay koppar. Dañuy teelu reportage bu Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Bassin arachidier nag di diwaanu Saloum, ñu gën ko xam nag ci mbéyum gerte, waaye depuis at yi ñu génn kon ñu ngi bugg a soppi tur bi di bassin agricole, ndax xeetu meññeef yi ñu fiy béy ñu ngi gën di bëri, lu mel ni ceeb wala sax maraîchage. Ci cadre boobule la projet bi kon ñuy duppee Proval daal di kon ñëw ngir samp ay banqaasam di yëngu ci wàllu mbéyum ceeb ak yeneen ak yeneen.
Ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal tey suñu problème numéro un mooy ceeb. Ceeb nag du nord rek lañ ko mën a développer wala ci sud. Ceeb actuellement am nañu ay variétés yu bëri yoo xam ne mun nañ ko béy partout. Je pense que donc ceeb boobu bokk na ci culture yu gën a am solo yi ñu ñi nga xam ne moom la ñuy développer. Maraîchage tamit.
Ngir projet agricole bi lay réussir nag, li ñu nar a njëkk a régler moo di problème mu ndox mi, muy ndoxu taw wala ndoxu teen. Loolu yépp la ñu nar a boole d'abord maîtriser ko, taxawal ay ouvrage agricole.
Parce que ñun ñëpp xam nañ ne suñu mbéy, problème numéro un mooy problème ndox, maîtrise de l'eau, pour que nga mun a béy aussi bien pendant l'hivernage que pendant la saison sèche. Ndox boo xam ne mun na nekk eau de surface, waaye mun na nekk tamit eau souterraine.
Donc projet bi da ciy liggéey lu bëri, def ay aménagement hydro agricole.
Ci biir projet bi de nag, ñu sentu ci ay junni junni xëy yu nga xamante ne nar na ko taxawal, jëmee ko ci mbéy meek ba ci transformation bi.
Ñu ngi xaar ci lu mat pratiquement 5000 PME et PME yi nga xam ne moom la ñuy donc développé.
Projet bi de nag, état Sénégal moo ko financé ànd ak waa Banque africaine de développement ak yeneen partenaire ci xaalis bu toll ci 7 milliards ci sunu koppar. Moo war a dem kon ba 5 at ci biir Saloum.
Askan wa nga xam ne nag ñoom ñooy yeewoo ca Càkkeen Wolof nag, ku nekk xam na ne taw ba nga xam ne moom moo da taloon seen kaw, àndoon ak ay docc lu leen sonal la woon, ba tax itam ay jàppandal daal di ñëw ci ñoom bu fonds bu garantie des investissements prioritaires nag, ñu gën koo xam ci FONGIP. Lu ni mel nag, ay ceeb ak itam ay ardoise yoo xamante ni daañ ko mën a def li nga xam ne moom moo di seeni ay taax la ñu fa rek def. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo leen jiite woon di Malick Sonko. Boubacar Diassi ak Lamine Mandia ñoom ñoo taataan ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Le 2 juillet dafa am li fi xew. Dañu jékki-jékki daal ay glace yu xaw a dijj jóge ci asamaan si, daanu ci ñaari dëkk, muy Jaaken Wolof ak Jaaken Joola. Fii def naa sax ëpp na c'est une trentaine de maisons yi nga xam ne seen kër yi yàqu nañu. Bon, Jaaken bële tam même chose, voilà. Donc loolu yëpp mu nekk li nga xam ne Doudou Ka bi mu ko yëgee mënuloon toog te jàppalewu leen. Waa Jaaken ñaari ñaari nattu la ñu am. Covid bi ñëpp la impacté, mais ñoom en plus de ça glace bi ñëw yàqal leen. Looloo waral mu indi à la fois zinc ak ceeb pour jàppale leen. Waaw, 5 tonnes de riz la, 5 tonnes ceeb ak 700 tonnes moom la ñu jënd pour jox ko, teg ko ci loxo chef de village.
Mbokk yi, ci la jotaayu xibaar daañu leen xamleek ak benn hôtel woo xamante ni rek ma nga woon ca Foundiougne, yàgg lool bañ ko taxawee lay ak léegi nag. Ca atum 1976 la woon. Jamono yi nag lépp daal di taggatémbe ca woowule hôtel, amatul ay nit yoo xamante ni ñoo nga fay dem. Promoteur ba jamono yi nag kenn mëne su ko tegas gët, ba tax itam ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo fa doon liggéeyee daal di woo ci ñenn ci ñoo xamante ni am nañ ay ndombal tànk ca woowule diwaan ngir rek ñu indi ci ay saafara. Ñu teewlu reportage bu Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Ay at ci ginnaaw, hôtelu Foundiougne bi moom moo nekkoon bi nga xam ni fa la nit ñi daan gën a dem ci biir région bu Fatick. Buñ sukkandikoo nag ci ay témoins, ñu ni atum 1976 la ñu ko tabax. Yaatuwaay bi nag mi ngi toll ci 3 hectares. Bu lépp doxee nag, ñu ni capacité d'accueil hôtel bi toll na ci 42 néeg. Waaye tey jii nag hôtel boobee dafa màgget, yàqu yaxeet, te itam dañ ko abandonné. Poussière bi ak ñax yi rek daanaka ñoom ñoo fi nekk.
Mën naa wax ne xaw naa yàgg bi mu melee nii, ndax man maa ngi fi ñëw 2000. 2000 laa fi ñëw di liggéey. Donc 2000 bi ñuy ñëw daanaka mu ngi woon ci situation bu métti bu mel nii. Waaye ci 5 at yi ñu weesu daanaka ci la jafe-jafe yi gën a bare, ci la mel nii mu mel nii. Donc délabré complètement, mu mel ni lu ñu abandonné.
Xar kanamam neexul moom Samba Kanté mi, ndaxte nee na day namm saa su nekk waxtu yu neex yi nga xam ne moom la doon passé ci bërëb bu ni mel. Daanaka sax defatu fi dara, waaye léeg-léeg daf fiy ñëw di jouer rôle gardien. Hôtelu Foundiougne bi nag, tëj gi mu tëj tax na ba tey ji lu ëpp 100 nit ñàkk seen liggéey. Ba tax na sax ñu ni chômage gi dafa gën a yokk ci biir commune bu Foundiougne ak sax département bi nga xam ne moom moo ko wër.
Ci ay jamono ay fii ci Foundiougne lu tolloog 100 personnes doon nañu xëy fii, 100 personnes. Waaw, ñu dem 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 ba daanaka 10 personnes sax mënatoo leen yor di leen fay. Fi mu ne nii moom daanaka dañ ko abandonné, dara baaxu fi. Donc daal ñu mel ni daal dañuy seetaan.
Promoteur bi nag ab turc la. Ay at a ngi nii kenn gisu ko, kenn déggu ko. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa nekkoon ay liggéeykat, ba ñu toogee xaar ba sonn la ñu jàpp ne jot na kilifa yi nekk ci réew mi jàppale leen ci situation bu ni mel.
Parce que ki nga xam ni mooy borom moom déggatuñu ko, gisatuñu ko, xamuñu lan la bëgg ci kër gi. Donc moo tax ñu ne woon daal tey dinañu woo waxtaan ak madame le gouverneur pour que ñu fexe fexe yoo xam ni ñoom dana am luñ ci mën, ñoom luñ ci mënul, fexe ni ñuy def ba mën a wax ak borom kër gi. Bu fekkee dafa nekk ci tànki jaay, ñu dimbali ko, wutal ko ay nit yu ko mën a jënd. Bu fekkee ne moom dafa bëgg a liggéey itam, mu wax ko ci lu leer, nguur gi jàppale ko ci yi nga xam ni da nga maam war na ko soxla pour que mbir yi daal mën a redémarrer waat.
Gouverneur bu Fatick, directeur général port autonome bu Ndakaaru ak itam délégué général à l'entrepreneuriat rapide ñëwoon nañu visiter hôtel bu ni mel. Jël nañ fa nag Ay engagement.
Waaw, tey dañ ñëwoon xool situation wu hôtel Foundiougne, hôtel bi nga xamante ne yàgg na fi, waaye situation bu mu nekk tey neexul kenn. Comme ni ko maire bi waxee, situation de délabrement avancé, dafa tëj ci ay at yu ginnaaw te it amul liggéey. Donc loolu moo taxoon ñu ñëw xool DER ak port ak yeneen partenaires privés pour xool dans quelle mesure mën nañu jàppale communauté, les jigéen ñi ak ndaw ñi fi nekk, ñu dekkaliwaat hôtel bi pour ñu mun a liggéey pour économie Foundiougne.
Maire Foundiougne bi di Babacar Diamé, moom itam situation bi métti ko loolu. Wax na itam dana jéem a wut ay partenaires ba ñu tàmbalewaat activité yi ci loolee nga xam ni moom moo nekkoon établissement touristique daanaka bi gën a rëy ci biir région bu Fatick.
Aminata Goudiaby, ñu des ak yow ba tey ci foofee nga xam ne moom moo di ca Fatick, rawatina commune bu Ngayokhème nag. Foofee ña yëngu ci wàllu caada bu natuñu dem fenn nag ngir daal di jéggaani, ndax itam centre socio culturel bu mucc ayib ba nga xam ne rek defaral nañ leen ko fa, ay koppar yu bari tam ñu daal di koy teg ci taabal bi ngir amal lu ni mel. Foofee nag ku nekk xam na ne wàllu caada am na fa lool solo nag. Ñu teewlu Mbagnick Ndiaye.
Nekk na loo xam ne bi day jëmal dëkk bi. Ku gis foyer socio-culturel bi, je crois que ça aussi on le doit aux ministres qui ont cru à la culture et à la promotion de la culture du terroir. Maintenant, pour l'action culturelle, fii dëkk cosaan la. Ku xam Ngayokhème xam ne fii kër gi fii la Buur Sine Farba Diouf dëkkoon. Fii ay junjung ak tradition séeréer moo fi doon xew ci place bi fii. Ah, rax ci dolli ba mairie bi bu ñëwee dafa jàppale aussi les acteurs culturels, organiser leen. Chaque année ñu def fii un festival. Bu loolu weesoo, dañuy appuyer aussi les manifestations cosaan yi fi nekk, muy xooy yi, muy aussi les ran or xatanaxe, appuyer culturellement aussi les jeunes.
Génn réew bu Sénégal wutali fa nga xam ne rek moom moo di ca Gambie, wax ci mbas mi ak tolluwaayam foofee nag. Mu mel ni ki démb lu tollook 15 ci ay doomi aadama am na ñu li nga xam ne rek moom moo di mbas mi. Lu di mel nag jaaxal lool ñu yëngu ci wàllu wérgu yaram jamono yi nag. Jàppale lu tollook 90 nit nag ak ñett ci ay doomi aadama ñoom ñoo ko am. Mu mel ni tam 49 ci aju tawat daanaka wér nañ ñibbi seeni ay makkaan. 39 ci aji tawat jamono yi nag ñu ngi saytu seen yaram ca kër docteur ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca woowule diwaan. Ñu ñëwaat fii ci réew bu Sénégal, jeexal li nga xam ne moom moo di yile jotaayu xibaar. Fi la ñuy yem mbokk yi, dig daje bi ngoon lay doon incha Allah. Daañ fi teewaat ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc 20h. Da ngeen am xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu ay programme fii ci Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf, kenn dal ak jàmm.